Ñu lay gërëm. Kon yegg si ci wàllu njàngat, fas yéene ci dalal suñu gan Pierre Goudiaby Atepa. Architecte la, waaye bi yoon dafa taxaw ci wàllu njàng mi ngir sowe at mi mu bañ a neen. Dafa sumb ci subaam ndaje. Kon gisee na ak waa SUDES fële ca daara yu kawe yi, wax ak ñoom. Dem sax du SUDES ñoo nekk ci grève, SAES la. Wax na ak ñoom ngir ñooñu it taxaw, ñooñu wax ak seen i naataango, seen i collègues enseignant professeur, woo leen ci wàllu patriotisme ngir at mi bañ a yàqu ci ndongo yi. Chérif Dia Diafara Ba.
Université yi nekk ci Ndakaaru daanaka perte nañ lu toll ci 3 weer. Boobaak léegi jàngalekat yi nekk ci SAES ñoom ñu ngi grève ngir nag année blanche bañ a am. Pierre Goudiaby Atepa mi ngi ciy dox tànki jàmm. Ginnaaw bi mu dajeeg waa SAES, tey jàkkaarloo na ak syndicalistes yi nekk ci SUDES di sàkku ci ñoom ñu dakkal grève bi. Ginnaaw architecte bi, ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi bokk ci SUDES, ñoom sax demun grève, wante ñi ngi tamit di sàkku ci seen naataangoo yi nekk ci SAES ñu daal di dakkal grève bi ngir mën a sauver li nga xamante ni moom mooy année scolaire bi.
Woote bi moo di jamono bii ñu toll, ñu xam ni ci li ñu réew mi tal ci pal ab président, xam nañ ni yu bare mënta ne. Ñun dañu ni kenn mënu ci mayuñu kenn mu yegg ca. Duñu ko jéggi, waaye duñu may kenn tamit mu jéggi. Ñu tudd ci tubaab année blanche, maanaam at mu nga xam ne benn jàng amu ca, kenn amu ca lijaasa, réew mi doxul fenn, demul fenn.
Étudiants yi ñoom nga xam ni grève bi ñoom la gën a laal, ba léegi ñi ngi ànd ak njàqare di jàpp ni seeni jàngalekat dinañ xool li nga xamante ni mooy intérêt étudiants yi ngir rek mën a jëlaat yoonu amphithéâtre yi.
Dellu ci amphi yi moo gën a important lépp lu ñuy wax nii, parce que solution yi ñuy wut nii léegi léegi kenn mënu ko satisfaire automatiquement. Ñun ñëpp mën nañu bokkoo ak SAES jéem a fexe reprendre cours yi lundi bii di topp, xaar président bu fiy toog, ñu jéem a wax ak moom, et en attendant def benn sensibilisation ci population bi, ñu xam lu xew effectivement.
Grève bi nag bi mu tàmbaleeg léegi ëpp na 3 weer, muy benn semestre boo xamante ni perte nañ ko. Kii di Pierre Goudiaby Atepa rafet njort ni jàngalekat yi nekk ci SAES altine dinañ tàmbale li nga xamante ni moom mooy njàngale mi. Bu ko weesoo nekk mbir mi day gën a metti ci étudiants yi.